Lii mooy démonstration myopie bi. Nit dina ko tiim mais du xam couleur yére bi wala du xàmmee ba karam gi. Mën nga def sa doom bu waxul doo ko dégg. Donc moom dafa am ay degré bu xaw a fort nag quoi, -5 moom lañ ko bindal quoi, myopie. Donc boo ko joxee day leer naa, mën na dem ak moom 2 ba 3 at. Donc loolu nag ki la ko may Habib Kane la, nga ñaanal ko, dégg nga léegi.
Habib Kane moom ca kaw ca kanam.
Fan nga jógee?
Thiénaba Seck.
Thiénaba, ok.
Thiénaba Seck laa jógee. Habib moom ca kaw ca kanam. Dama yëg mbir ndax dama yàgg a bëgg sama bët di leer te awma ko. Fu ne dem naa fa, fu ma dem ñu may bindal ay tuufa ak yooyu te du ma ko am. Tey nag am naa weeru leer nañ samay bët may xool di mën a jaanoog sama àllaaji.
Di jël nuyoo bi teg ko ci ñaari nit, muy le président bi nga xamante ni bureau bi ñu créé mu jiite ko, muy président Ibrahima Diop, ak soxna Fat Samb mi nga xamante ni moo ñu ubbil poste de santé bi à travers son chef de service, ñu mën fee defee consultation. Kon bu ñu ñëw ki ñu dalal ak ki nga xamante ni bu nee Habib Kane initiateur bi la, du ma initiateur bi. Bu nee bailleur la, mën naa koo bañ, ndax man ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ak samay waajur, lu ma am Serigne Babacar. Serigne Babacar Sy ñaanu ma ko lenn lu ma ne ko jox ma ko ma def ko sama poche. Dama ne ko dimbali ma, ma dimbali jaamu Yàlla yi, mu may dimbali, may dimbali jaamu Yàlla yi. Te ba ma ko waxee ba léegi wàccoowul ak man yoon boobu. Kon lépp lu nit jëlee ci man mu doon luy jëm kanam ci li ñuy def rek, na jàpp ni wërsëgam. Tey li dajale fii yëpp ñu koy def, barki Serigne Babacar Sy, wërsëgu jaamu Yàlla yi fi dajale. Bu doon lu ma moom man kese la, dana naa ci amoon beneen xalaat bu dul xalaat bi. Waaye damaa jàpp ne li ma digganteeg moom muy Serigne Babacar, li may wax rek, nu ma mel moom, lu ma am moom. Man benn bailleur la am, benn président muy Serigne Babacar. Ndax jàpp naa ni bi ma koy wax, ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon réew mi ñu fal leen, ki leen faloon ak ñam faloon ñëpp pare nañu ba dem. Te fa ma laa taxaw ba léegi. Te yaakaar naa ni moo tax bu ma gaa yi naan man Yàlla na ko Yàlla defal ki yor réew mi jox ko ndombal tànk, ndombal tànk bu Serigne Babacar bii Yàlla naa ci yem. Li tax ma jàpp ni war naa ma yem, parce que damaa seetlu Sénégal, ku ñu fal mu soppeeku, ku ñu fal mu soppi doxin. Te yéen ñi toog, yéen rek ay fal. Képp ku ñu yëkkati turam ba dégg ko, yéen la waxal, ngeen porte ko ba mu am li mu am. Waaye bu ko see ba jot li mu soxla, neex léegi li mu am dajatul kenn. Donte bu dellu woon ca na meloon démb, téye la mu am sax, jàpp nañ ne li mu am daj na ñëpp, ndax jàmm jooju moo ëpp lépp lu am solo. Nit ñi kenn mënul faj aajoy kenn. Bis boo jéemee ba damay woo diw teg ko sama buntu kër ne ko na ñëw ma jox ko li ma am, saay boo ubbee di wàññi, muy jël muy def ci oto te tànt taxaw du taxaw, te boo jeexalee da nga xam ne yow li nga mën mënoo ko. Kenn rek dul jeexal, muy suñu borom. Kon ñun ba ñu xamee ne jullit lañu, gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am suñuy waajur ñu tarbiyu, ñu teg ci yoonu siraatal mustaqim, ñu màgg gis ki nga xamante ne jàpp nañu bu ñu awee ci moom lépp yomb, te ñu aw ci mu yomb nag, muy Serigne Babacar, moo tax ñu doyloo ko rek yam ci. Man nit mënumaa jox lenn lu ma amul ci àdduna dul Serigne Babacar. Bis bi biñ koy waaj, ci diir bu gàtt lañ ko waaj. Président yi ni toog war ñëw bokk ci kàddoom ne bi ma xamee Habib yàggu, ñu koy tënk di ko nasaka nat ci ma Serigne Gueye, su ma juumul mu ngi fi toog, dama ma xool ba mu yàgg ne ma est-ce que duñ ko renvoyé ndax programme bi nawetaan bi nga def, xaalis bi ñu ci dépensé. Ma ne ko ma Serigne, man samay bis du man maay def, Serigne Babacar ay def, te bu jotee da koy def. Parce que Serigne Babacar Sy moo ko def. Bi may wax waxi nawetaan yi, dama ne dama koy def suba. Ba ma koy def la fa fekk rek mu doon lu ma yëg wax ko, waaye man waxuma lu ma yëg war koo jëfee te bis bi jotul Serigne Babacar ñëw. Ragal féete nag day xañe wërsëg.
Dëgg la.
Man xam naa ne xalaatuma lu ma bëgg a def lu baax, wala waxuma ak nit lu ma war a def mu doon lu baax te heure bi du jot Serigne Babacar du ñëw. Lu may def dama leen di woo, mayu ma leen lu tax ñu may topp paay, joxuma leen lu tax ñu may topp, waaye lu ma am dinaa ko bokk ak ñoom, te fu ñu toogee dinaa fa dem toog ak ñoom, lu ñu waxit dinaa ci taxaw, La ma am mu tuuti mu bëri danaa ko indi. Su fekkoon damay jaay sama bopp pour teral leen, dinaa ko def, ndax xam naa li ñuy daj te xam naa seen yéene ci askan bi te xam naa seen yéene ci Thiès. Babacar, mag mu toog lal si jaado place de France, kii ku ci nekk ci am na kër, waaye weeru kooru Yàlla, xoolal paa yi, ku ci nekk ca place de France bi la ñuy lal basak, ku ci nekk di julli di ñaan suñu borom pour suñu borom def jàmm ci dëkk bi. Kan moo koy bénéficier wu? Ñun Thiès waay. Kon paa yi ñu jar a bàyyi xel lañ. Mënoon nañu def seeni morom, lal fa basang dam yi, lal fa basang bulo, lal fa basang lido fa, mais defuñu ko. Dañoo lal basang di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng alxuraan, di waxtaanante ba ku leen romb naw leen, ba mën a am cofeel ci ñoom, xam ne ñi ay responsable lañ. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Loolu rek laa mën a tëjee wax ci.
Merci beaucoup.
Di remercier ñëpp, di féliciter ñëpp, di féliciter nag ñëpp. Ñëpp maa ngi lay féliciter. Li tax ma lay féliciter, nit loo xool sa bopp ba wax ko daa fekk mu doy. Lu ma man kenn du ma wax ci nit lu ma gisul. Man lu ma gisul tegu ma ci sama bët wala nga def ma kon lu jëntiwu ma ko. Yàlla def na ni bi ñuy ànd ba léegi moins de 40 jours, Babacar, defoon nañu fi cérémonie bu mel nii. Ma jël fi mettre à la disposition de la poste de santé 1000 tickets. Tey suñu papa yi ñoo aaye, moo taxoon consultation bi nekk consultation pour les retraités de la région de Thiès. Moo taxoon ngeen gis fi les différentes communes: Ngaye, Tivaouane, Thiénaba, Mbour et Thiès ville. Et je pense que ni liñ ci doon wax yëpp wax nañ ko, mais li ëpp solo en terminus de cette cérémonie mooy la majeure partie suñu waajur yi taxaw. Ville neuve bi am Sénégal entre Thiès ak Dakar ak nouveau aéroport bi, ñu bëri xamuñu ko. Dama am un ami, on travaille ensemble, mu ni ma maa ko xalaatal, mu ni ma dama ciy bokk parce que li nga wax yaakaar naa ni wax naa ko paay. Ma ne ko dama bëgg ñu jël ay bus, ne serait-ce quatre wala cinq bus, mettre ko à la disposition de ces vieux pour ñu jógee Thiès dem aéroport bu Diass, def le tour, dem place de l'Indépendance, jaar ci corniche bi, doo ko xamaat lan moo xew Sénégal ak lan moo ci xew. Parce que ñii boo leen ko defalee tey, ku ci nekk mën na toog un mois boo xamante ni loolu da koy dundal, parce que loolu lay waxtaanee. Kon je pense que ni message bi ñu waroon lancé la, képp koo xam ne mag nga te xam ni yaa ngi ci biir dëkk bi te xamoo li xew ci diggante 2012 jusqu'à nos jours par rapport ak état bi nga xam ne moo fi nekk, le président Macky Sall géré ko ak les nouveaux chantiers, dañoo bëggoon suñu borom dimbali ñu, ñu fexe ba seen ba tegu ci aéroport bu bees bi wala ci yeneen réalisation yi nga xam ne am na fi ba nga xamante ni jàmm na ci am. Jërëjëf.
Waaw, Habib mi, man Thiénaba laa jóge, bokk ci organisation bi, batch bi ñoom ñoo ma ko jox, dénkoon ma it organisation bi, waaye dañ ah. Waaw, ma eggale ca laa jëm, ndax waa Thiénaba ngi nii, sëriñ bi léegi la fi doomam génne. Amoon nañu lu mel nii Bambey, xale yii taxaw nii, maa ngi ñoom du tey, ñii filmer nii yàgg nañu. Habib, nit ki li ngay def, ndax sëriñ Ousseynou Xaar, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande te dolli ko mboolem jullit, daf ñu daan wax ne lépp looy defalati nit, séentu ca payug Yàlla, ndax nit ngay defal tey rek, suba mu mer ne la defaloo ma dara. Bu fekkee nag Yàllaa taxoon, doo ko réccu mukk. Lii ngay def, Yàlla boo ko réccu, yal na Yàlla yokk sa wér, yokk sa sutura. Di wax rek ne man dama mënewul wax. Ñii ma àndal nii, Serigne Lo mi xay la jóge, Baye Coon Cissé mii di njabootu Alaaji Taala Cissé taxaw ci sama wet, Alsaan Gueye male mi ngi jóge ba Touba Gueye. Ñoom muña ta muñandee tax ñu toog nde dañu faa bàyyi ku noppalu, waaye Yàlla na ko saa borom teeroo yërmande. Fu ngeen ma seen nag may dox, bu leen laajte ci lu may dox. Nii Habib di doxe ci yittey jaami Yàlla yi, noonu laay doxee wër ñi mel ne Habib pour yittey waa Thiénaba. Waaw, loolooy sama yitte. Dama fasal yéene doon rek seen talon, seen ndëggul dàll rek laa ñaan Yàlla di ko dox ci Thiénaba. Fu ma seen nag ku am njariñ, ma ñoddi indi. Habib, insha Allahu rabbi, maa la ko wax, jàpp naa la te duma la bàyyi. Nit nag li mu yor la mën a wàcc, waaye li takk ci sa loxo mënoo koo wàcc. Man takk naa ci. Insha Allahu rabbi, danañu continuer dem.
Ah, suñu làmmeñ wi nag moo yow ci Yàlla, waaye sañ nañu bu ñu wéetee def allahuma jañ lay defal ci Tiwaawoon keppaaru Serigne Babacar Sy, ñu defal la ko ca keppaaru Thiénaba gële. Serigne Thiénaba nag lu ci nekk moo toog jokkook Habib bi ma demee ba ci moom, ndax nag fu ma jëggee ci sama kilifa laay dem. Mu woo Alaaji Habib Kan mi ne ko dolli ma ay kaar, defal lii Thiénaba laay yabal, waxtaan ak moom ci lu wér, boole ma ak chef de village ba ñu woo chef de quartier yi. Nii la ko Yàlla dogale, nii la gëne. Ah, du ma mën a wax lépp ndax li ma ci xamakus néew ñii ma ko gën a xam. Ah, xañ na du gudd daal, waaye ñaan rek laay def, ndax sëñ Habib nag saa borom liñ koy ñaan may nañu lépp. Dañ koy wax mu dolli ñu rek, nañu dolli wér, dolli ñu sutura, dolli ñuy xéewal, dolli ñu jàmm, dolli ñu ak.
Jox doole bi vraiment jiital ma ci lépp. Ngeen baal ma, entre parenthèse, nekk naa ci mairie bi, conseil municipal et tout ça et tout ça, c'est grâce à Mbour. Donc je dis encore une fois merci Mbour. Sama lépp Mbour la feeñee, fa laa mun a yem, sama lépp Mbour la feeñee, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñu kontaan ci loolu ba pare. Bi ma ko waxee aussi, et je vois que le promoteur en quelque sorte c'est un jeune, c'est un jeune et c'est un message, c'est un message. Et là je m'adresse à monsieur Habib Kane qui peut être, je crois, mon fils. Du dëgg, le monde appartient aux jeunes. Le changement générationnel, c'est les jeunes. Il faut que les gens l'acceptent dans tous les domaines. Mais xamal fooy teg sa tànk. Gën naa kontaan bi ñu ma tuddee sëñ Babacar Sy. Man ginnaaw juillet Alaaji Malick laa juddoo Rutière. J'ai jarul may wax yooyu yëpp, jarul, c'est pas important, c'est ma vie privée. Su ma toogee bay dem Màkk, ba yóbbaate Màkk rek, soxna Asi si moo tax fondation Mame Fa Wade Wele. Je crois sama umpaañ bi madame Badiane xam na ko, madame Diassé xam na ko. Donc concernant lii nag, vraiment, ah, dégg naa ko, naroon naa ko wax, mais dégg naa li ñu wax sànq ci discours bi kii wax, da ngay ñëw Mbour. Ñun nag ñoo bëgg a topp ci Thiès. Ñun Mbour, incha Allah, ñoo bëgg a topp ci Thiès bu ragal dara. Alors je vais rendre compte, bon, malgré que xëy na yëgu ko, au maire Cheikh Issa Sall de Mbour, au maire Maguette Sène qui est mon goro, et au maire aussi, comment dire, Ousmane Gueye qui est un frère à moi. Je crois que benn bras droit am sax mu ngi ak man. Donc vous voyez, vous ne sentez pas qu'il y a autre chose sinon le social. Encore une fois, Ibrahima, merci. Merci aux retraités, à l'association des retraités veuves d'aide et aux personnes âgées de Thiès. Maa leen di gërëm di leen sant. Malgré que Thiès, c'est pas des bons souvenirs pour moi, Ibrahima, il sait pourquoi. Donc merci beaucoup. Bon, si quelque part aussi, c'est une première, c'est vrai, il y a eu des couacs, mais c'est une première, ça s'est bien passé, et que la deuxième étape sera Mbour. Kon nag bu soobee Yàlla, di nuyu aussi waa Thiénaba, di nuyu waa Tivaouane, di nuyu waa Thiès yëpp.
May président commission communication bi nga xam ne moo ëmb mbir mi. Mbir mi nag day innovation, maanaam lu fi mësul am la ci Sénégal. Lu mësul am ci Sénégal mooy consultation gratuite moom du fi jeex, mais consultation gratuite des personnes du troisième âge, c'est une première, mu ngi fii soog a am. Te biñ ko commencé 3 fan yi ba waa Mbour jàllale ko ci seen antenne yi, waa Thiès jàllale ko ci seen antenne yi, dafa am lu mu yëngal. Lan la yëngal? Mooy dafa yëngal IPRES. IPRES bi nga xam ne nee na léegi dootul def prise en charge ci mag ñi, te tabax fi ay hôpitaux yoo xam ne lim fi def ëpp na ci 2 milliards. Bu ngeen weddee mooy dem leen seeti immeuble sanitaire bu IPRES bi nekk fii ci digg Thiès. Ah, ñun nag ni ñuy ànd ak Habib mooy dañuy def fa la ñuy toog en face promenade ci soit chaque fois Habib dafay romb, bu fa rombee daal woo ñu ñu ñëw Korité, Tabaski, jox ñu ay teraanga. À chaque fois nag bu ñu ñëwee léeg-léeg am ku manqué, ba le dernier mooy ma koddu njaw ma koddu gaañu, te xam nañ ne jarul a wax ci antenne yi, waaye ba soin ya bu prise en charge ba bu baaxoon, Yàlla mën na def leneen lu dul lii.
Ci lii nag njaw mu kon moom nag moo yar Habib. Ci biir loolu nag mu ne ñu man daal tonton, li ma leen mënal papa mooy daal naa leen defal consultation gratuite.
Maa ngi tudd Khalifa Ababacar Thiandoum, dëkk Ngaye Mékhé, waaye nekk président le département de Tivaouane ci Association nationale des retraités civils et militaires. Ci kaw loolu laa am ay relation ak ñi nga xam ñoom ñooy waa Thiès, muy benn collectif bu nga xam ni dafa lëkkale ñëpp ñoo xam ni ay personnes de troisième âge lañu, ku nekk à la retraite ak ku nekkul à la retraite, ñuy faral di daje. Ci suñu biir waxtaan ak suñu biir échange, Yàlla boole ñu ak jëmm ju baax ji tey di taalibe sëñ Babacar, muy Habib Kane, muy def teraanga ci ñun à chaque occasion, muy Tabaski, muy Tamxarit, muy Korité, muy ay occasion yu mel noonu, muy def ay teraanga yu nga xam ni da koy def ngir turu waajur, waaye tamit àndandoo ak ñun ak ci yërmande ak yëg. Loolu moo jur tey ba ñu waxtaanee ak moom ci réunion ba, mu xamal ni ñu ni dañoo war a dépasser état bu jàppalante bi. Dama bëgg képp ku nga xam ni mag nga, ñu taxaw ci sa cas, dafa leen benn consultation gratuite boo nga xam duñ ko yabale Thiès, dañ koy indi Tivaouane, yóbbu ko Mbour, yóbbu ko Thiénaba, yóbbu ko Ngaye. Loolu moo waral tey jii ma nekk fii au nom de la collectivité de Tivaouane, waaye nag Tivaouane département, parce que man maa ngi dëkk Ngaye Mékhé. Ku ma xam-xam ni chaque jour que Dieu fait, sama yëngatu ak sama dox, comme ni ko sama xarit waxee léegi, Serigne Maysa Dieng, boo ma gisee may dem, toujours maa ngi ci njariñu nit ñi, maa ngi wut tamit lu nga xam mooy faj soxlay nit ñi. Donc bu ma rencontré ku nga xam dafay dugg ci lu mel noonu, mu wax ñun daf ñoo bëgg a faj, dañ ciy am mbég, am ci kontante. Moo tax ma wax ko ñi nga xam ñooy waa dëkk ba, waa Ngaye ñi ngi nii, waa Tivaouane ñi ngi nii, àndandoo ak man. Te ci sama kàddu gii la ñuy wékku di gërëm di sant ki nga xam moom mooy kii def lii, l'auteur principal, muy Mouhamed Abibou Kane. Def ngir Yàlla, def ngir ak mbokk, def ngir rafet, parce que kuy investir bëgg ci retour, doo investir ci ay mag, ci ay xale ngay investir. Kuy investir ci mag, c'est parce que yow li ngay investir dëgg la ci yow, c'est au fond de ton cœur. C'est en ce sens que ñun ñu àndandoo ak moom te di ko xamal ni ko nous lui serons toujours reconnaissants à travers son geste. Ndaxte bi ñu waxtaanee yamul foofu, daf ñun dama bëgg bu ñu yeesoo étape bii ngeen fexe di def ay micro jardinage. Micro jardinage, boo ko waxee nit ki, da nga naan yow mii dama mun maa gàddu ab gopp di dem ay tool yoo samay daba di béy ak bal ñi. Waaye boo defee micro jardinage, nga am sa ëtt, mën nga faa defar loo xam dina la jëriñ, jëriñ sa njaboot, waaye tamit dina la occuper, di la yëngal. Ndax ñun fi nekk li ñu soxla mooy lu yëngal suñu yaram, ndax quand tension yi yokku, ay diabète yi yéeg, dara waralu ko loolu léthargie bi, toog bi ak tànk yi ak yu demee yooyu yëpp toog la. Donc moom bu xalaatee ne dañuy accompagner tamit ci projet bu nga xam dafay dem ci microfinance, micro jardinage, vraiment ñun gëm nañ ko te yaakaar nañ ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk.
Waaw, maa ngi tudd Alioune Ndiaye, nekk infirmier ci poste de santé Randoulène. Waaw, ñëwal.
Taxawaay bi président Habib Kane amal tey, bëccëgu faju te doo fay dara, nan ngeen ko dundee yéen ci poste de santé?
Waaw, vraiment di leen nuyu yéen ñëpp, di leen remercier aussi, di ko féliciter aussi ci opportunité bi mu ñu may aussi ñuy consulter. Xam nga docteur moom bu sañoon chaque fois que ni fi mu nekk malade yi dañ ko fay fekk muy seet seen yaram. Waaw, mooy li may wax ak sama patient bi léegi, ñun fagaru moo ñu gënal lu ñu mën di am quoi, en quelque sorte. Waaw, bu fekkee tey ñëw na fii vraiment defal tuñu opportunité boobu, parce que gis nañ ci vraiment ay samay ancien poste muy Xombol gu ñu jóge, bëri na ay patients yoo xam ni Thiénaba lañ jóge, vraiment ñu daje fii, ñu gën leen a ñaax aussi ñuy topp seen wér-gu-yaram ci côté boobu quoi. Waaw, vraiment daal rafetlu nañ journée bi trop, rawatina surtout spécialité boo xam ne xaw na fi manqué bu baax, muy ophtalmo. Waaw, vraiment gis nañ ni population yi dañ koy demander bu bëri. En plus yamuñu ci consulter la, ñu offrir la ay lunettes yoo xam ne c'est vraiment c'est une demande des populations, jot nañ ko fi satisfaire. Waaw, duñ def lu dul remercier ko ak remercier vraiment mobilisation bu baax a baax.
Gis nañ ne mbooloo mi bari na. Ndax jàpp ngeen ne fii ak 18 heures, 19 heures, ndax ñëpp dinañ mën a faju?
Waaw, espérons de vraiment organisation bi xëy na commencement bi xawoon na am ay kii tuuti, mais actuellement ni vraiment ñu ngi gérer flux bi, nit ñaa ngi ñëw nu mu waree.
Heureusement ñi nga xam ne ñoo doon def dépistage bi, presque ñoom pare nañ ba actuellement ñu ngi prêter main forte par rapport ak constant yeeg yooyu. Je pense que balaa 15 heures dinañ sori trop ci patients yi.
Kon consultation bi ñëw na ci waxtu bi ñu ko soxla woon.
Waaw, vraiment début hivernage moom daanaka ci la ñuy gën a seetlu que ni pic malade yi ci lay gën a bëri. Waaw, mais liñ fi gën a seetlu aussi, hypertension yi aussi, temps yi tàngaay yu commencé na bëri, nawet bi ma tension yi daal bokk na ci ñuy gën a seetlu ci ñuy ñëw. Waaw, di leen di ñaax lu ci bëri nag ñuy seet seen yaram toujours. Kenn ku ci nekk, même boo jógee Mbour wala nga jógee Xombol, am na poste bu la gën a jege. Moo tax souvent dañ naan malade yi bala muy teel nañuy yem ci poste yi di consulter wu, ñuy teel leen a dépister. Bu compliqué ñu envoyé leen ci au niveau des hôpitaux, maanaam ñuy respecter hiérarchie kii bi quoi, hiérarchie pyramide sanitaire bi, que poste de santé accessible na, ticket bi du cher, garab yi sax mën naa bañ a cher. Mais bu demee ba xaw a compliqué nag, du ñu def lu dul bindal la, yabal la ci hôpital bi. Hôpital foofu xëy na ticket 2000 francs ba 5000 francs nga fay yegg, te xëy na faj bi foofu lay xaw a gën a compliqué quoi. Waaw, moo tax xëy na peut-être surtout ñun nga xam ne suñu activité ci promotion la gën a am njariñ. Malade bi bu ñëwee indi hypertension, dinañ toog ak moom, waxtaan ak moom, vraiment wax ko li koy indi, wax ko nan lay def, wax ko tamit observance su garab yi. Li ëpp solo ci hypertension mooy fagaru bi, parce que bu demee ba continuer kat, ci insuffisance rénale lay indi leen jafe-jafe yoo xam ne peut-être xëy na hôpital sax mën na ci am yoon quoi. Moo tax côté boobu vraiment dañ leen di ñaax ñuy fréquenter au niveau des postes. Bëri na ci patients yoo xam ne toujours xamuñu ne woon ni fii aussi dañ fiy consulter. Moo la xam man leen poste de santé boo dem di nga xëy suba teel ndekki, ñu seetal la sa tension, vraiment jox la sa kii, te rang bi du metti. Bu ñu demoon nag ba nga xam ne xëy na patient boobu ëpp na doole, peut-être ñu defal ko référence muy dem ci spécialiste bi nga xam ne foofu xëy na fa la suivi bi di gën a ñoŋe quoi. Waaw, loolu daal gis nañ ci patient yu bëri yoo xam ne problème boobu dañ koy am, muy ay ñoo xam dañuy ñëw fii ay 20 12, nga wax ko mu ne ah, jëlatuma sama garab, dégg naa, wala ki ma mujjee seet sax dañ ne damaa ragal garab yi ndax sama yaay daa amoon AVC nangam nangam. Ko defee yooyu toujours ñun ñooy gën a am temps pour def sensibilisation, def promotion santé ci côté boobu quoi, parce que kat fagaru moo gën faju, te loolu lañ ñu gën di digleel quoi suñu kilifa yi.
Lan mooy kàddu gi jëm ci initiateur bi, Habib Kane?
Waaw, Habib Kane moom vraiment amuñu fayam. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ni mais à l'espace de 2 mois gis nañ ne par rapport ak consultation yi nga xam ne dañ koy def toujours dans le cadre social, daf ciy def loxoom. Parce que man identifié wu ma ko woon bu njëkk, mais dès lors que depuis un an yi ma nekk fii dama koy dégg ci acte de bienfaisance yu bëri, rawatina nag santé. Parce que képp koo xam ne moom yaa ngi bay sawaar ci wér-gu-yaram moom, boo gisee koo xam ne da ciy teg loxoom di appuyer nit ñi pour ñu topp ci, duñ def lu dul remercier à travers le ministère ak képp koo xam ne yaa ngi ci wetu Yàlla. Di ñaan Yàlla xëy na mu gën ko dëgëral, gën ko dooleel, activité yu mel ni ñu gën di ko def. Ñi nga xam ne amuñu occasion, ku mel ni man profité naa ci ba mu may ma ay photogré yoo xam ne xëy na maa ngi commencé di dem dugg 40 ans jëm 45 ans, visibilité bi di wàññeeku. Des fois day am solo ngay commencé di am ay verres correcteurs yoo xam ne dina la ci dimbali. Moo tax vraiment daal Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, gën ko taxawal ak mboolem koo xam ne mu ngi ànd ak moom di ko jàppale. Di remercier waale vraiment suñu sage-femme bi nga xam ne moo ko ubbil porte yi, parce que quoi qu'on dise, consultation gratuite ñu ngi doon dégg, ñu ngi ko doon waajal xëy na defee faneen ak yu demee noonu. Comme ñun ñu ngi ci randu leen ba pare, santé rek moo ñu fi bàyyi. Bu ñu déggee ñu ni ñu ngi fi organiser loolu, vraiment ñëw nañu mu ubbil ko buntu yi, yaatal ko, mettre ko à la disposition de tout le personnel, parce que samedi souvent garde yi rek ñoo doon wi, mais personnel bi yëpp a ngi fi, ubbil leen buntu yi ba nga xam ne wax dëgg Yàlla consultation bi daal gis nañ ni mucc na ayib trop.
Di urgentiste, en même temps di diabétologue. Voilà, tey salle bi, d'après mu nuyoo ba pare, salle bi salle de consultation la, consultation générale ak consultation diabète ak dépistage diabète. Tey suba ba léegi bu fi toogee def nañu 150 dépistage, 150 dépistage diabète. Waaw, ñoo xam ne dañ defal, dañu xool seen sukkar, mais buñ si xoolee mën nañu wax 30 % yi dañoo amee seen sukkar dafa yéeg. Am na ñoo xam ni bu ñu ñëwee jox nañ leen conseil, bind leen garab, ñu leen référé parce que dañu war a def bilan. Am na ñeneen ñoo xam ni dañ fi andi ay complications diabète. Loolu nag du fii lañ ko mën a gérer, dañ leen wax dañ leen jox rendez-vous hôpital régional pour ñu mën a continuer traitement bi. Lañ waaw, pour mu nekk nii période bi dina xaw a difficile parce que ñeneen ñu fi ñëw ñoom dañuy fekk ñu ndékki ba pare, mais dañuy xool glycémie postprandiale, xool ban heure la ñuy defee, ban heure la ñu ndékki. Bu fekkee toog am na 2 heures de temps, mu leen defal test bi ñu koy gis kii glycémie postprandiale après 2 heures de temps après l'heure manger. Waaw, mais fii xam nga dañu am ña pour consultation générale bi dafa am ñaar. Dañ ni fii nañ fi xool diabète ak yeneen feebar. Côté bële Ma bàyyi fa beneen médecin ni ko dee xool tension yi. Noonu ko organisé. Mais depuis suba ba léegi ñu ñoo xam ne dañu ñëw rek ñu defal leen systématiquement seen glycémie. Mën nañu wax 150 personnes la, mais 30 personnes yi, 30 % yi ñoo am kii quoi, ñoo am diabète. Waaw, mais boo xoolee dernier chiffre yi ministère joxe, bu ñu xoolee ñu am diabète, 10 % de la population du Sénégal dañu am diabète. Te am na ñoo xam ne sax demuñu hôpital pour ñu xool leen. Kon donc bu ñu organiser yi day permettre ñu xam non seulement prévalence diabète, la fréquence du diabète, mais également dañuy permettre jox opportunité population bi pour ñu mun ñoo xool seen suukar. Ak ñoo xam ne dañoo ñëwoon nii rek, xamuñ sax dañoo am diabète, mais bu ñu ñëwee systématiquement bu ñu leen xoolee xam ne ñii dañoo am diabète. Loolu mooy intérêt tey consultation foraine bi. Waaw, xam nga Habib Kane dañ koy sant di ko gërëm, parce que lii dafa bariwul. Ñoo xam ne dañuy ñëw, mën nañu wax moom il se fait un don de la population. Dafa ñëw da kii boo xoolee daa population bi moo tax moo ko tax a jóg, parce que lii c'est pas donné à n'importe qui. Nga ñëw dajale mag ñi ñoo xam ne ils sont à la retraite, kii la ñoo xam ne retraité nañ ba pare, nga xam ne dañu am problème wér-gu-yaram. Ñëpp képp ko xam ne mag boo gisee mag moom boo ko xoolee naan mag du wér, te boo commencé ba am 60 ans rek si les pathologies chroniques yi commencé installé wu, lu mel ni ay diabète, lu mel ni ay tension. Tey Habib Kane permettre ñooñu ñu ñëw xool leen gratuitement, diagnostiquer leen, proposer leen ay traitement, dafa demander leen bilan. Loolu foo ko gis fan la am? Kon donc dañ mënuñ leen di ko sant, di ko gërëm, di ko xool lii mu def nii. Man ñun médecin ñoo koy ñaanal nit lu mu bëgg moo xam, yàlla na ko Yàlla defal.
Ndax lii nit ñi tey boo xoolee lu ëpp ci doomu aadama yi dañoo feebar, nga dajale leen lamb sa poos def te Yàlla tax. Ndax man nee naa leen Habib Kane quartier bii mu dëkk toll na ci histoire Thiès, kenn mënatu ko xëccoo moom, ndax li mu fiy def kenn def ko. Am na ñu dëkk ci quartier bi di politique, mais li fii Habib Kane di def ci alalu boppam, te li muy def it na leen leer ne état joxu ko ko, ñaxam lay def nii ñoo jox ko askan wi. Docteur jërëjëf, soxna si jërëjëf, kii nit ku baax. Man toll naa foo xam ne tey du ma jay kenn, ndax du ma la ne Sénégal àddina bépp a ma xam, dëgg rek laay wax. Yow Bamba xam nga ma bu baax, dara tënku ma lu dul Yàlla ak yonent bi ak Seydina Muhammad. Mais dañ koy ñaane Yàlla, yàlla na ko Yàlla jàppale. Ndax ñi ma fi gis, gis naa fi ay ñu nit ñu jóge fu ne mu leen di jàppale. Keroog gis ngeen ko ci nawetaan yi, équipement yi, équipe yëpp la jël jox leen ay équipement. Ñu mel nii nag la dëkk bi la nit ñi dañoo war a jóge ci naxe bi. Dëkk bi ñii la ñu war a jàpp, ñu jàppale askan wi. Naxe bi doy na, naxe depuis Senghor ba tey ñun ñi di leen nax rek doy na sëkk ak barke. Nañu xool social kat yi, ñu jàppale nit ñi moo gën, ndax dëkk bi ku fi mën a wax dàqa fen moo la gën a mën a yàq Sénégal. Mais kii bokk ci lu mu am jox na ko askan yi. Man li ma koy boole ci ay nit, billaahi, muy fay mu leen di faj 300 000, 400 000, du xaaj du jeex. Yàlla rek moo tax may wax, wa ma shahidna illa ma alim naa. Bu gàmmu gi ñëwee ay nag lay woo mat joxe.
Madame Samb, sage-femme chef de poste, poste de santé Randoulène. Macha Allah, di ci kontaan rek parce que ñun la ko defal, parce que lii ñun ñoo ko waroon def, parce que ñun ñoo ŋànk wér gu yaram yi ci gox bi. Kon nag suñu amee ku dëkk ci gox bi ñu koy wax Habib Kane, mu jël loxoom dugal ko ci santé, ñun la ko dugalal, ñun la ci jàppale. Waaw, parce que lii ñun ñoo ko waroon di def, macha Allah. Kon suñu amee kuñ koy defal, macha Allah, dañ koy sant di ko gërëm, di ñaan mu pérenne, maanaam chaque année su ko mënee def mu def ko. Waaw, parce que tamit population yi ñu bëri amuñu moyen pour génn dem ci structure sanitaire yi, xamuñu fu ñuy jaar pour faju. Mais suñu amee doomu dëkk bi, doomu Randoulène boo xam ne dafa génn, génn leen ci seeni kër, booy leen ak ay spécialistes yoo xam ne tey jii bu ñu doon dem hôpital dinañ sonn lool, parce que dañ fa dépenser xaalis, dépenser fa leneen seen énergie, toog fa. Bu ñu amee koo xam ne da leen dafa indi spécialiste yi ba ci seen biir, jàppale leen ci seen faj, wax dëgg Yàlla mënuñu lu dul rafetlu ko, surtout ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ëmb wér gu yaram gi ci biir gox bi. Waaw, spécialité yi fi nekk, am na ñuy seet bët, am na ñuy seet ay tension, am na ñuy def consultation générale, am na tamit ñi nga xam ne comme ñun ñi ñun ñooy saytu wér gu yaramu jigéen ñi, di dépister surtout cancer du col de l'utérus ak cancer du sein. Ñun ci dépistage boobu la ñu nekk, ndax xam nañ ne cancer gis nañ li muy def, te feebar boo xam ne À bas bruit lay évoluer. Kon nag suñu amee koo xam ne macha Allah dafa génn jigéen ñi ñëw fii ñu leen saytu, wax dëgg Yàlla du ñu mën lu dul sant ci Yàlla. Macha Allah, nit ñi ñëw nañu. Boo génnee ci biti rek xam ne nit ñi ñëw nañu, macha Allah. Waaw, nit ñi ñëw nañu bu baax a baax a baax. Di dolliwaat di santaat l'organisateur Habib Kane, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, di ko ñaanal Yàlla lu mu ci def ren bu déwénee Yàlla na Yàlla defal ko lu ko ëpp. Waaw, tey tamit di woo nit ñi tamit ñu ñëw jàppale si ko ci affaire bi, parce que mbir mi du mbiram moom kese, mbiru ñëpp la. Kon nag bonne volonté bu ci nekk dëkk Randoulène wala nga dëkk Thiès, parce que population ñëpp a ñëw, toute la région de Thiès ñu ngi fi, parce que am na fi ay Mbour, am na fi ay Tivaouane, am na fi ñu bëree bëri, toute la région de Thiès la ko defal. Kon nag képp ku nekk, surtout ñi nga xam ne ñoo ŋànk wér-gu yaram gi ci biir Thiès wala ci biir Sénégal, ñoom ñëpp lii ñoom lañ ko defal. Waaw, moom laa wax, c'est la région de Thiès, ñoom ñëpp c'est la région de Thiès. Waaw, kon nag ñi nga xam ne tamit lii muy def nii mën nañ cee jàpp aussi, ñoom tamit nañ ñëw jàppale si ko ci. Waaw, parce que benn lam du yëngu.
Rek Awa Ndiaye.
Awa Ndiaye.
Aha.
Alors, lan mooy sa tànk fii?
Waa, ñëwoon xool ci sama wér-gu-yaram rek, di rafetlu tamit liggéey bi, parce que ñun jigéen ñu waruñoo toog, dañoo war di ñëw di gëstu suñu yaram, di xool tamit. Jigéen waroo toog rek ba mu ne kët ni jonn nga ne da ngay ñëw, dangaa war a def rek chaque mois bu jot nga dem gëstu sa yaram. Doon na ci loo xam ne tamit lu rafet la, di rafetlu tamit liggéey bi, rafet na torop.
Ndax toppatoo nañ la li nga war a toppatoo?
Waaw, macha Allah, ba ma dikkee accueillir nañu accueillir bu rafet, wax dëgg Yàlla.
Taxawaay bu ni mel Habib Kane amal ko, nekk doomu Randoulène. Lan moo ci sa gis-gis yow?
Ah, xanaa di ko sant, di ko gërëm rek, di ko ñaanal Yàlla li mu jublu Yàlla na ko Yàlla jàppale, lim ci yootu Yàlla na ci Yàlla teg loxoom ba bu mu ci gis dara lu ko war a jaaxal. Yàlla na ko Yàlla jàppale te taxaw ko, taxaw mbooloo mu jullit.
Monsieur Habib Kane. Quand on dit travailler avec Monsieur Habib Kane, les gens penseront politique. Non, il ne s'agit pas de cela. Il s'agit de se donner la main dans un pays pauvre où les gens ont peine à se soigner ou à se nourrir. Ici, nous sommes dans l'un des pays les plus pauvres au monde. Et si quelqu'un, dans sa bonté, se lève, prend de son argent pour soigner les gens, il faut l'encourager. Il faut l'encourager parce que ce n'est pas évident. Habib ne bénéficie d'aucun poste ministériel ou autre. Il n'est ni maire, il n'est ni directeur de société, ni aussi député. Mais il prend de son argent. Le peu qu'il a, il le partage avec toute la ville de Thiès et toute la région de Thiès pour faire en quelque sorte qu'il soit ausculté par des médecins. Ça, c'est une immense joie pour nous de le joindre dans ce qu'il fait. C'est un service à la société, un immense service à la société qu'il fait. Nous espérons que tous ceux qui sont ici à Thiès, qui sont dans la politique et qui ont des charges, viendront faire la même chose que lui, l'imiter. Parce que la politique ici, c'est aider les populations.